Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di dellu si ngir mottali, bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, li des si téere bi ñu sumboon di kitaabu siyaam, te jukkee woon ko ci Bulughul Maram bu alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala. Ñu tolloon ci axaadiis yi mu jeexalee buntu bii di kitaabu siyaam. Xam ne waxoon nañ ne buntu bu mujj bi ci téere bi da koo jagleel li ñuy tuddee baabul i'tikaafi wa qiyaami ramadan. Axaadiis yi wax ci lii di al i'tikaaf, di sax ci jàkka ji ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, waaye lii di taxawe guddi weeru koor yi. Ñu taxawoon ci xadiis Ibni Umar, moom alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala way di wax ni: wa an Ibni Umara radiyallahu anhuma anna rijalan min asxaabi annabiyi sallallahu alayhi wa sallam uruu laylata alqadri fi lmanaam fi sabci alawaaxir, faqaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaaxir, faman kaana mutaxarriha falyataxarraha fi sabci alawaaxir. Muttafaqun alayh. Abdullah Ibni Umar ibn Alxataab radiyallahu taala anhuma mu ne aw nit ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo géntoon, ñoom ñépp, kenn ku ci nekk ci ñoom gént ñu xamal ko ne lii di Laylatul Qadr ci juróom-ñaari guddi yi mujj ci weer wi la nekk, ci juróom-ñaari guddi yi mujj ci weer wi la nekk, weeru koor, sabal awaaxir. Bi ñu nettalee Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loola, mu ne leen: man de gis naa ne yéen ñépp dëppoo ngeen ci gént ne Laylatul Qadr mi ngi ci juróom-ñaari guddi yu mujj yi. Kon képp ku koy sàkku ci yéen, képp kuy góorgóorlu ngir dajeek Laylatul Qadr, na ko sàkku ci juróom-ñaari guddi yi mujj. Xadis bi al imaam al Buxaari rahimahullahu taala ak al imaam Muslim dëppoo nañ ci génn ko seen ñaari téere yi nga xam ne ñoo gën a wér ci kaw suuf. Xadis bi lees ci déggee ak lees ci jëlee ci ay njëriñ bari na, waaye ci ak tënk bokk na ci gën a préciser gi nga xam ne préciser nañ ko Laylatul Qadr, gannaaw bañ la waxee ne mi ngi ci 10 fan yi mujj. Kadalika ñu wëlbati ko waat waxaat ne la rawatina ci fan yi nga xam ne impair la, muy guddi yi nga xam ne dafa tool. Waaye xadis bi ñëw di wax ne ba léegi rawatina ci juróom-ñaari guddi yi mujj, rawatina ci juróom-ñaari guddi yi mujj. Bokk na ci liñ ci jëlee, wal allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala waxee fii anna kathrata shuhudi yuaddi ila quwwati almashhudi bih. Maanaam aw nit bu ñu dajaloo ci seede dara, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk seede même chose, te dëppoowuñu, maanaam waxtaanuñu seen biir, complot wuñu, loolu dafay wane ne loola lu dëggu la, dafay wane, dafay dëgëral lañu seede. Ndax saxaaba yi bi ñu géntee li, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci même chose, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a dëggal leen kon wër leen ko ci juróom-ñaari guddi yi mujj. Mu ne des na ci jëlee ne Allahu azza wa jal qad yukrimu ba'd annaasi fa yurihim laylat alqadr. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala mën naa terale ñenn ñi ci ay jaamam ci mu xamal leen Laylatul Qadr kañ la, maanaam ci ñu gént ko, par exemple ñu gént ko, wala mandarga yi nga xam ne comme junjoon nañ ko, sharia teg na ko ci guddi googa, ne boo ko gisee dafay tegtale ne li Laylatul Qadr la. Loola ne yenn saa Yàlla subhanahu wa taala dina ko terale yenn si ay jaamam ngir dalal seen xel. Waaye nag kenn du si jëlee nag ne, kenn du si déggee li mu wax ni ne Yàlla subhanahu wa taala day xamal nit ki ci gént. Ñu ubbi daal di ubbi buntu boobu ci diine Yàlla ji subhanahu wa taala, nana bi di dama gént nangam ak nangam, nañ def ci diine. Déedéet, maanaam loola amul.
Diine ji dafa mat sëkk. Li ñu wax fii mooy mandarga yi nga xam ne sax na ba noppi ci sharia. Te ñii lii ñu gént daf fekk ci jamono Yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, Yonente bi saxal leen. Ndax géntu ñu nag dem seen yoon, naa man de gént naa kon naa dem. Déedéet, dañoo ñëw ci Yonente bi mu saxal ne ah, comme gént ngeen ko, te moom mooy ki nga xam ne ci jamonoom ci la Alxuraan di wàcc, Yàlla di ko digal muy rëdd ci diine ji, mu saxal lool li ñu tuddee iqraar. Kon li iqraar la, waaye du kenn su nekk dafa dem ak géntam. Comme tey suñu jamono nit gént rek ne nañ def nangam, déedéet, bokkul ak jamono Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne anna Laylatul Qadr fi tilka sana xasalat fi sab'i al awaaxir. Dees na déggee ci xadis bi it ne Laylatul Qadr ci at mi la, mi ngi woon ci juróom-ñaari guddi yi mujj. Te loolu dina ñëw insha Allah ci ne Laylatul Qadr dafa nekk guddi goo xam ne dafay varié. Mënuñu ne rek guddi gii la ci at mi, tekkiwul ne at mu jot guddi googa lay nekk. Mu teg ci xadis Muawiya radiyallahu taala anhu, mu ne wa an Muawiyata ibni Abi Sufyan radiyallahu anhuma an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaala fi laylati alqadr laylatu 27. Rawahu Abu Dawud warrajixu waqfuhu wa qad ixtulifa fi tacyiniha ala 40 qawlan awradtuha fi Fatxi albaari. Alxaafid Ibn Xajar moom mooy wax ci xadis bi, xadis Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma. Ci riwaaya bi dana Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci Laylatul Qadr ne guddig 27 fan la, maanaam guddig le 27. Guddig le 27 mooy Laylatul Qadr. Xadis bi al imam Abu Dawud moo ko solo, waaye alxaafid Ibn Xajar nee na xadis bi li ci wér moo ne du waxu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Muawiya moo daan wax lii, moo daan wax ne guddig Laylatul Qadr guddig le 27 la. Loolu mooy waqf, waxoon nañ ko dem ne bu ñu la nee lii mawquuf la wala waqfun mawquuf, saxaaba yi loo xam ne ñoom ñoo ko wax, mais du Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii dañuy jàpp ne waxi Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma moo daan wax ne dafa jàpp ne guddig Laylatul Qadr guddig le 27 la, comme ni ko ñeen saxaaba yi daan waxee, du moom rek. Ubay ibni Kaab, saxaabi yi bu ñu naan Ubay ibni Kaab radiyallahu taala anhu, bokkoon ñi mokkal Alxuraan saxaaba yi, moom la Umar daan jiital ci naafila weeru koor, mu jiite nit ñi ci jullig naafila. Kadalika moom wax na ci Saxiix Muslim, xadis bu wér mi ngi ci Muslim, mu ne wallahi inni la a'lamuha, mu waat ne moom xam na Laylatul Qadr kañ la. Mu daal di wëlbati ko waxaat ne wa aktharu ilmi hiya allayla allati amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qiyaamiha. Mu ne li ma gën a jàpp mooy guddi gi nga xam ne moom lañu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañ ko taxaw di julli, hiya laylatu 27. Mu ne hiya laylatu 27, mu ne mooy guddig le 27, guddig le 27. Mu ne kon moom jàpp na ne guddi googa la, waaye lañu waxoon rek mu nekk guddig le 27 ci at mooma, tekkiwul na chaque année guddi googa lay nekk, ndax li wér ci waxi boroom xam-xam yi, comme ni ko alxaafid Ibn Hajar moom si jëmmi boppam waxee ci ba mu nettali xadis bi léegi, mu ne wa qad ixtulifa fi taayiniha, boroom xam-xam yi wuute nañ ci préciser guddig Laylatul Qadr kañ la, ala 40 qawlan, ci lu yegg ci 40 wax, kenn ku ci ne ak la mu wax ci boroom xam-xam yi. Mu ne awradtuha fi Fatxil Baari, wax yooyu yëpp indi na ko ci téereem bu mag bii di Fatxil Baari bi muy sharh Sahih Buxaari, indi na fa lu ëpp 40 wax ci waxi boroom xam-xam yi, ku nekk naan bis bii la. Waaleykum salaam. Ku nekk naan bis bii la. Dina ñëw insha Allah ci kanam ci ba mu ko tënkee ne li gën a wér mooy ne dafay tuxu. Ren mën naa nekk guddig la 27, meneen at mu changé nekk guddig la 23 wala guddig la 25 wala guddig la 29. Loolu mooy li ci wér. Nit bañ a dàkk rek Benn guddi googa ne moom mooy guddig Laylatul Qadr. Kon xadis bi liñ si jëlee daal mooy ne guddig la 27 guddi gu ñu yaakaar la mu nekk ci Laylatul Qadr. Mu ne anna Laylatul Qadr arja ma takunu laylat 27, comme ni ko bari si salaf yi daan waxee, comme si saxaaba yi ak ñi topp seen ginnaaw, ñu si bari daan nañ wax ne guddig la 27 guddig Laylatul Qadr la, waaye guddi guñ ko yaakaare la rek, guddi gu ñu yaakaaree ne guddig Laylatul Qadr la. Mu teg ci mu ne waan Aïchata radiyallahu taala anha qalat: qultu ya rasul Allah, ara'ayta in alimtu ayya laylatin laylatul qadri, ma aqulu fiha? Qala: quli allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Rawahu alxamsa gayru abi Dawud wa saxahahu Tirmidi, gayra abi Dawud wa saxahahu Tirmidi wal Xaakim. Xadis bi kadalika xadisu ya Aïcha radiyallahu taala anha, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: waaw, bu fekkee dama xam ne guddi gi mooy guddi Laylatul Qadr, ana lan laa si ñaan? Mu ne ko bu boobaa del wax: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadis bi di xadis bu wér. Al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala wax ci xadis bi ne xoolal rek ñaan gu màgg gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ko, ne na ko ñaan ci guddi yu màgg yi, ndax nee na ay guddi la yoo xam ne nit ki def si góorgóorlu si jaamu Yàlla subhanahu wa taala, waaye saa su ne jaam bi ak gàttañal gi nekk ci moom ak faiblesse ci sant Yàlla sa dëgg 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 na nga ko war a sante ci di ko jaamu ak ci bàkkaar ya mu nekkee, dafay soxla saa su ne di ñaan Yàlla subhanahu wa taala njéggal, njéggal ci bàkkaar yi muy def, waaye njéggal même sax ci même jaamu Yàlla yi ko Yàlla sant te xam na ne moom xel ne mënu koo taxawee sa dëgg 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 ni ko Yàlla subhanahu wa taala sante, loolu dafa laaj jéggalu. Moo tax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko nay wax kàddu yu mag yi di allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadis bi liñ ci mën a jëlee ci ay njëriñ, tudd na ci ne xër gi sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha xëroon ci xam-xam ak diine, ba te daan laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj yi wane loola, comme laaj bii nii, maanaam ci xër gu mu amoon ci xam dëgg-dëgg Laylatul Qadr. Ñaareelu ba mu ko xamee, ana lan la ciy def lu mag loo xam ne luy jóge ci Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam moo ko koy dénk. Ñaareel ba mu ne xadis bi des na ci saxalee tur wi di al afu, ne Yàlla subhanahu wa taala mooy al afu, ndax Yonent bi son da koo ne quuli allahumma innaka afuwun, yow Yàlla yaay jéggalaa koon. Al afu ci tur Yàlla yi la bokk, mu ñëwee ci alquran, mu ñëwee ci alquran ak kadalik ni mu ñëwee ci sunna. Nga xam ne kon booy ñaan Yàlla subhanahu wa taala njéggal, li ñu tuddee at tawassul bi asmaillahi alxusna, nga jaaree ko ci turu Yàlla yi nga xam ne yu gën a rafet yi la ci tur yi. Booy ñaan njéggal nga jaaree ko ci turam wi di al afu al ghafuur, al afu rahim, nga ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Waaye nee na it njuum teg ñenn ñi nga xam ne dañ ciy dolli. Sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha moom dafa laaj Yonent bi soo sam lan laay ñaan, Yonent bi jox ko kàddu gi. Nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw tey du ñu yam ci li leen Yonent bi sallam jàngal wala li Yonent bi jàngal Aïcha, dañ ciy yokk. Da nga dégg ñu naan la allahumma afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Afuwun karim, karim gi foo ko jëlee? Na nga yem ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Yaa Yonent bi sallam moo la gën a xam ne Yàlla karim la, moo la gën a xam ne Yàlla aziz la, moo la gën a xam ne borom bi tabaaraka wa taala nag, waaye da koo jox kàddu gi ngel la, waaye yamal ci loola. Yow nag boo paree ci ñaan gi Nga tux si yeneeni ñaan yoo xam ne kadalik Yonent bi sallam jàngale na ko, wala ñaan yu ñu mën a ñaan la yu wér, nga ñaan ko. Loola mooy lii gën a màgg li ñu mën a jële ci xadis bi. Xadis ba ñuy jeexalee moom la alxaafis Ibn Xajar rahimahullahu taala tëjee bunt bi, xadis Abi Saïd Alxudri radiyallahu taala anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tushaddu rixaal illa ila thalathati masajid, almasjid alxaram wa masjidi hada walmasjid al aqsa. Muttafaqun alayh. Xadis bi nga xam ne al imam Buxaari, al imam al Buxaari rahimahullahu taala ak al imam Muslim rahimahullahu taala dëppoo nañ ci nettali ko seeni téere, muy xadis Abi Saïd. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn du takk ab tukki di jëm ci benn barab ngir jaamu Yàlla lu dul ci ñetti jàkka yi nii. Laa tushaddu rihaal, kenn du takk ab tukki. Donc ne cosaan ci tukki, comme ni mu ko waxee fii, ay gëléem lañ daan takk, yi war ay gëléem di dem, loolu mooy rihaal. Waaye bépp tukki ba mu mënti nekk, kenn du takk ab tukki jëm ci benn barab ngir jaamu Yàlla lu dul ñetti barab yi. Ñetti barab yooyu mooy lan? Ñetti jàkka yi: almasjid al haram, tukki jëm sa Kaaba ga ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, wa masjidi haada, tukki jëm ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jaamu Yàlla moo la yóbbu, wal masjid al aqsa, wala nga tukki ci jëm ci jàkka ji di masjid al aqsa nekk fële sa Palestine, ngeen ko Jérusalem. Foofa jàkka la joo xam ne dees na fa tukki ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ñetti jàkka yi képp la dagan ci nit ki muy tukki di fa jëm ngir jaamu Yàlla. Lan moo tax boroom xam-xam yi di indi te xadis bi ci jeexantalu buntu bi di al i'tikaaf ak jaamu Yàlla yi ñuy def ci weeru koor, rawatina al i'tikaaf, comme ni ko al-Xaafis Ibn Xajar defee fii ak yeneen i boroom téere def nañ ko, indi nañ xadis bi ci buntu bi. Al munasaba, comme ni ko al allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala di waxee, mooy ne annahu lamma kaana al i'tikaaf xaasan bil masajid ata al muallif bima huwa axassu min al i'tikaaf wa huwa shaddu rixaal wal ibaada mutlaqan. La yajuuzu shaddu rixaal illa ila hadihi al masajid, yani lil ibaada. Fal i'tikaafu xaasun bil masajid wa shaddu rixaal axas, yani xaytu la yajuuzu illa ila hadihi al masajid al thalath. Mu ne bi nga xamee ne waxoon nañ ci i'tikaaf muy lëlu ak sax ci jàkka yi di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, loola dee su ko def ci loolu ci jàkk, ci jàkka rek lañ koy defee. Rawatina waxoon nañ ne jàkk joo xam dañ fay jullee mbooloo, foofu la ñuy i'tikaafee. Nit ki toogoon këram ne dafay i'tikaaf, loolu mënta nekk. Wala mu dem sa àll ba lëlu fa ne day i'tikaaf, loolu mënta nekk. Ci jàkka yi rek. Waaye nee na am na leneen lu gën a préciser, luñ gën a préciser ne kadalika dee su ko def, comme tudd nañu ay jàkka ne jàkka rek la ñuy i'tikaafe, mooy li ñuy tuddee takk ab tukki jëm si barab di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, dee su ko def si diine lu dul si ñetti jàkka yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy lim, te ñetti jàkka yooya mooy Kaaba ga, muy al masjid al haram. Nit ki am na droit di tukki, dara dara yëkkatiw ko lu dul Kaaba ga, dem di fa jaamu Yàlla subhanahu wa taala, moom dagan na. Kadalika jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nit ki dagan na mu takk ab tukki, dara yëkkatiw ko lu dul jàkkay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem fa ngir jaamu ji Yàlla subhanahu wa taala. Ñetteeli jàkka yooya mooy al masjidul aqsa, di jàkka jële nga xam ne ma nga sa Palestine. Ñetti jàkka yi yëpp, maanaam particularité bi mu am, li tax ñu seppi ko ci mbooleem jàkka yi ci àddina bi, nit ki du fa tukki di jaamu Yàlla, ndax ñetti jàkka yi ay jàkka yi yenente lañ, ay yenente ñoo ko taxawal ci kaw suuf.
Ndax lii di al masjid al haram, di masjid al kaaba, kaaba ga ak jàkka jooja, xam ngeen ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ci téeréem bi ne: wa id yarfau Ibrahimu alqawaacida min albeyti wa Ismail rabbana taqabbal minna. Fàttalikul keroog ba ko Ibrahim di yëkkati mook doom ja Ismail. Waaye ndax ñoom ñoo ko njëkk a tabax? Déedéet. Boroom xam-xam yi nee nañ, ñenn ñi nee nañ Yàlla dana rek yëkkati, waxul ne moom moo ko njëkk a tabax. Yëkkati fondement ba fa nekkoon, mu yëkkati ko, tabax ko ba mu kawe. Ñenn ñi nee nañu Aadama, yonent Yàlla Aadama, Aadama mooy Abul bashar, ki Yàlla njëkk a bind ci mbindeef yi. Ñenn ñi nee nañ moom moo ko njëkk a tabax, moo njëkk a tabax Kaaba ga. Waaye xëy na demoon na ba ruus, ba mu des fondement bi. Ibrahima bi mu ñëwee da ko yëkkati. Kadalika laaj nañ Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ban jàkk lañ njëkk a tabax ci kaw suuf? Mu ne al masjid al haram, Kaaba ga lañ njëkk a tabax ci jàkka. Inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi Bakkata mubarakan, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala wax. Awwalu bayt wudia linnaas, néeg bi njëkk a tabax ci kaw suuf di fa jaamu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nee na mooy kër googa nekk ci Bakka. Bakka mooy Makka. Bakka dafa bokk ci turu Makka yi, bokk la kuréel kooku la mu doon wax naan ay Bakka ak Makka. Bakka mooy Makka. Kuréel kooku dëkk seen dëkk bi. Bakka mooy Makka. Ah, kooka dafa xamul turi Makka yi, xamul mu naan nit ñaa ngi dem di aji, mais Yàlla waxul foofu, Bakka la wax. Astaghfirullah. Léegi biñ ko laajee moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw Makka ban mooy deuxième mosquée ci kaw suuf? Mu ne al masjidul aqsa, jàkka ja nekk Palestine mooy deuxième mosquée ci kaw suuf. Ñu ne ko ban durée moo nekkoon seen diggante, maanaam Kaaba gi ñaata at la jiitoo al masjid al aqsa ci kaw suuf? Mu ne ba 40 sana. Maanaam bi ñu tabaxee Kaaba gi ba mu am 40 ans ci lañu tabax al masjid al aqsa. Moo tax yéen borom xam ne Aadama moom moo njëkk a tabax Kaaba gi, biñ ci tegee 40 ans mu tabax masjid al aqsa. Ñenn ñi ne bi mu tabaxee Kaaba gi, biñ ci tegee 40 ans, kenn ci doomam yi moo tabax masjid al aqsa. Waaye kii di Ibrahim alayhi salaam ak Suleymaan alayhi salaam dañ koo yëkkatiwaat. Maanaam Ibrahim dafa yëkkatiwaat Kaaba gi comme ni Suleymaan yëkkatiwaatee masjid al aqsa, tabaxaat ko, ndax moom it ci jamonoom da ko tabaxaat. Waaye du ñoom ñaar ñoo njëkk tabax Kaaba gi ak al masjid al aqsa. Bu dee jàkkay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp xam nañ ne moom moo ko tabax, moom moo ko sanc tabax ko. Kon ñetti jàkka la yoo xam ne ay yenente ñoo ko tabax, ñu di fa jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jagleel ñetti jàkka yi ne moom rekk moo dagat ci kaw suuf nit ki di takk ab tukki, nit ki di fas ab tukki jëm ci barab di fa jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ñetti jàkka yi kese la. Du dagan feneen nag, moo xam jàkka la ak fu dul jàkka. Maanaam nit ki tey du tukki di jëm ci barab ngir jaamu Yàlla, ne day ziyaare ji barab boobu, comme ñeneen ñi tey niñ ko waxee, dañuy dem ziyaare ji barabu sàngam ngir jaamu Yàlla, te ab tukki la, ab tukki la, du dagan, du dagan. Dafay xaraam ngay tukki ngir ziyaare juma wala jàkk wala barab bu mu mënti doon, moo xam jumaa yi Bawal la wala jumaa yi fii nu mu tuddee sax fii ñu nekk noonu, moo xam tubaab yaa ko jumaay kii Kajoor, jumaay Bawal, jumaay Njaareem, fu mu mënti nekk ci kaw suuf, jumaay Inde, jumaay Yemen, jàkkay diw, xabru Masamba, xabru Mademba, yëpp a si yem, dafay xaraam. Am na jàkka ju nekk fële ñuy tuddee Yemen, Ñu koy tuddee masjidil Janat. Jàkka jooja, comme ni ko Alxamawi nettalee, nit ñi dañ fay dem di ko ziyaare ji, di fa jaamu Yàlla. Bal nee na nettali nañ ko, moom historien bu mag la, mi ngi doon dund septième siècle bi, tudd bind benn téere boo xam ne koo tuddee Mu'jamul Buldaan. Téere boobu genre dictionnaire la, ti tur woo soxla ci réew yi rek da la siy wax. Nee na Janat booba, xam nga Muaad bi ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yebalee Yaman, la ñu wax ne moo sancoon jàkka jooju. Muaad moo sancoon jàkka jooju nekk dëkk bu ñu tuddee Janat ci Yaman. Nit ñi dema dema dem ba léegi, nee na si def ci jamono jooja, moom jamono ji muy wax nii, nit ñi dañ fa daan dem comme nit ñi demee Màkk, comme di ko ziyaare ji, day fees dell comme Màkka. Ba ñenn ñi dem sax ba ñëw si xadis bi ñu nekk nii tey, di xadis Abi Saïd, dolli si ndolli te goo xam ne wérul, te mooy wax ji ñu wax ne laa tushaddu rixaal illa ila arbaati masajid. Ñu ñëw changé ko. Yenente bi soo xam ne deesul takk ab tukki di dem si benn barab lu dul ñetti jàkka yi, moom mu ne ñeenti jàkk: al masjid al haram wa masjidi hada wal masjid al aqsa wa masjid al janad. Dal ko si yokk, waaye loolu wérul, loolu mawdu la, xadis booba fent, dañ koo fent, wérul. Ci gàttal daal, deesul tukki di jëm si benn barab di ziyaare ji, moo xam jàkka ngay ziyaare ji wala bàmmeel la wala barab la fu nit jaar la wala fu nit taxaw la, fu nit tëddoon la, nga danga koy ziyaare ji ndax danga fay barkeelu ji. Loola du dagan ci sharia, dafay xaraam. Ñetti jàkka yi nag, li tax ñu seppi ko, ndax comme ni ñu ko waxee léegi, ay jàkka yi yenente la. Ñaareel bi, ñu tudd fa yool yoo xam ne foofa rek la. Kaaba gi par exemple, yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne boo fa jullee benn julli moo gën 100 000 julli yoo julli feneen. As-salaat fi masjid al-haram afdal min 100,000 salaa. Maanaam julli fa benn julli, par exemple timis gi boo ko fa julli woon mi ngi tolloog wala moo gën 100 000 timis yoo julli feneen. 100 000 timis. Wala borom bu ñu ko nattable kazalik, mooy nit kuy dund par exemple lu ëpp 50 at di julli, boo fa julli woon benn aljuma, maanaam moo gën 100 000 aljuma yoo julli feneen fu dul jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofa mu ne boo fa jullee benn julli moo gën junni julli, alf sola, alf sola, junni julli yoo julli feneen. Bu dee nag ci al masjid al aqsa, al masjid al aqsa ay riwaayaat ñëw na si, ay riwaayaat. Am na riwaaya bu ñëw ci al imam Ahmad buy wax ne jàkk jooja nekk Jérusalem fële ci Palestine, ku fa julli benn julli dafay tolloog 500 sala, 500 julli yoo julli feneen. Jàkk ju am ngëneel la, comme ni ko waxee léegi. Am beneen riwaaya ba wax dafa wax ne boo fa jullee benn julli dafay tolloog 250 julli, 250, pas 500 mais 250, 250 julli. Te yenn borom xam-xam yi riwaaya yooyu lañ gën a wéral, riwaaya yooyu lañ gën a wéral. Kon daal ngëneel yu mag yooya nekk ci jàkk yooyu nga xam ne ay yenente ñoo ko taxawal ci kaw suuf, du ngir ay bàmmeel a fa nekk, ay xabru, waaye ay néegu Yàlla la ñu fay jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax même ci jàkka yenente bi sallallahu alayhi wasallam, nit ki tey du jóge fii di takk ab tukki fekk yéenam nee na mooy maa ngi ziyaare ji sang bu tedd ba. Déedéet, ziyaare ji sang bu tedd ba bu mu la yóbbu, ndax loolu boobaa dafay xaram. Li la war a yóbbu mooy lan? Jàkka ja. Léegi nag boo demee ba sa jàkka ja, nga dem ba si jàkka yenente bi sallallahu alayhi wasallam, yow jàkk jële yëkkati woon ak julli fa, nga julli fa ba noppi, bu boobaa sopp nañ ci yow comme yaa ngi Madina nga dem ziyaare ji ko moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam, ziyaare ji Baqiya, ziyaare ji shuhada Uhud. Waaye li ñu tere mooy nga fas ab tukki rek ngir dem ziyaare ji xabru ku mu mënti doon, ku mu mënti doon.
Loola njuumte la boo xam ne ñenn ñi dañ ciy tàbbi. Waxuma la nag bu dee keneen ku dul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga gis aw nit ñoo xam ne dañuy def ay tukki, ñu koy tuddee sax yenn saay ay voyage religieux, xam nañ koy wax, wala ay tourisme religieux, dem ay Faas ak di dem pèlerinage, waliyaadu billah. Loolu dafa xaraam ci diine, waliyaadu billah, dafa xaraam. Ñenn ñi waxuma la jagleel ko ab tukki, waaye ci tukki ba ñuy tukki jëm Kaaba ga ngir aji, wala tukki ba ñuy tukki jëm Kaaba ga ngir umra, dañ ciy dëxëñaale jaaraale Faas ci xabru Ahmad Tijaani wala ma Sàmba wala ma dem. Maanaam yow sa tukki boobu yaa ngi def lu xaraam, boo fa demee yaa ngi def ay shirk, di bokkaale ak borom bi tabaraka wa taala, si dem si ay bàmmeel di leen tàllal ay yoxo di leen ñaan min dunillah azza wa jal. Nga xam ne loolu da lay génn ci diine, waliyaadu billah. Loolu lépp jullit ñi war nañ cee bàyyi xel te xam li nga xam ne mooy seen diine, xam wéetal gi ñu war a wéetal seen borom tabaraka wa taala, ak sellal gi ñu ko war a sellal ci ak jaamu, xam tënku gi ñu war a tënku ci ay ndigalam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te bañ koo moy. Xadis bi la alxaafis ibn Xajar rahimahullahu taala tëjee téere bi di kitaabu siyaam ci Bulughul Maram. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, saxal ñu ci di ko wéetal ba keroog ñu koy wuy ji, waaye mu saxal ñu ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.